Ko ak li nga xamante ni mooy dissolution bu Assemblée nationale. Kon Cheikh Tidiane Diawo, président Bassirou Diomaye Faye jot na kon feu vert bu Conseil constitutionnel.
Waaw, Conseil constitutionnel jox na ko autorisation, moom njiitu réew mi. Fi mu nekk nii nag mën na tas Assemblée nationale saa yu ko neexee le 12 septembre su jotee. Ci fàttali rek ni parlementaires yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci législature bi, 12 fan ci septembre 2022 la ñu leen tabboon. Boobu ba léegi nag am nañ fa 2 at. Te président de la République nag, bañ ko falee ba léegi, moom tamit dafay jànkonteeg Assemblée nationale boo xamee ni amu fa majorité te ñu sonal ko lool. Du ñàkk du moo tax mu bëgg ko tas ngir ñu amalaat yeneen i élection législative. Ñu wax ci mouvement yi nga xamee ni moom moo am ci police nationale. Dieynaba, bokk na ci commissaire Mamadou Tendeng nga xam ne moom la ñu fal def ko nouveau commissaire central bu Dakar. Adramé Sarr moom jóge na fële ca Division des investigations criminelles, moom nag dañu ko nommé adjoint au directeur des ressources humaines. Kii di El Hadji Baytir Sène moom moo ko wutu fële ca DIC, Division des investigations criminelles. Bara Sangaré moom jóge fële ca sûreté urbaine. Ci wàllu tàggat yaram, Aliou Cissé nar a jàkkaarloo taskatu xibaar yi ci kanam lay doon 10 heures. Sélectionneur national bi publier listam ci ñaari match yi nga xam ne moom la ñu tàmbale éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2025 ci sunu diggante ak Burkina Faso ak Burundi. Match yoo xamee ni nañ leen amal 6 fan ba 9 fan ci weeru septembre fii ci Ndakaaru ak Bujumbura, soxna Dieynaba.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diawo. Ñu ñëw ci xibaaru biti réew yi itamit ci gàtt. Na Ndiaye lay doon xibaar yu gàtt yi, ñu doore kooku Venezuela.
Ni nga ko waxee noonu la ak Gonzales bi nga xam ne Dieynaba bi mooy ñetteelu yoon ñu koy woolu te nag du dem wuy ji. Bi nag nee nañu bu demul dina am mandat d'arrêt. Ki ko xamle rek mooy procureur ba. Li xibaar yi mu joxe sax dañ ko woon fësal ci seen télévision ba. Nee nañu ñetti yoon a ngi nii demul. Tey 30 fan ci weeru août ci bu 10 heures jotee lañ koy auditionné. Lii nag nee nañu bés bu teewul li ci war lépp daañu ko ci def. Yemen foofu mbënd mi li mu ñu faatu ma ngay gën di yokk. Bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi di ONU, 24 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, 17 ñoo fi toll nii xamuñu fan la ñu nekk, ña ngi leen di wër ba léegi. Taw yooyu nag jaaxaloon na réew ma, askan wi ñëpp daal di ñu bari di toxu. Fi mu toll nii 10,020 famille toxal nañu leen, ñu ngi wër ana fan la ñuy dem dëkk ji ñu ci bari. Ukraine foofu avion F-16 moom moo fa daal di daanu, daal di tas gannaaw ab attaque missile bu fa am. État major bu Ukraine li mu xamle rek mooy yenn xeetu roppalaan yooyu dañ ko doon jëfandikoo ngir di amal lu ci mel ni ay croisière foofu noonu ci réew ma. Commandement bu armée ba sax mi ngi xamle ni moom pilote ba dafa dee ca saasi, te lii mu def nag ndam la ci réew mi parce que dafa yëkkati seen drapeau réew. Ñu jeexale ko ak États-Unis, foofu nga xam ni campagne palum njiitum réew ñu ngi ko fay wéyal. Kamala Harris moom nekk moom nga xam ni gannaaw bi mu nekkee candidat ba léegi wutu Joe Biden, bi la yoon moo nekk guléet mu fësal ay yëkkati ay kàddu ca télévision ba di xaxar kii di Donald Trump, ne lim fi def gisuñu lu leen doy. Ba tax na nee na dañoo yàq réewu Amérique, kenn xàmmeetul Amérique. Ci noonu muy dalal xel yi ne bu faloo dina def kéem kàttanam ngir wàññi njëg yi ba mu woyofa woyof. Jeena ba li doonoon tënk ci xibaar yi fare biti réew.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Maïmouna Ndiaye, ci xibaaru biti réew yile. Ñu ñëw nag léegi ci météo laata ñuy dem foofee ci 94.0 fekk fa Babacar Fall ak ganam.